Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jeexal rek, dañuy jeexalee ci journée boo xamante ne yaakaar naa ni journée bu ñor àdduna la, di le 12 février, ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moo di nu mu tuddati sax, Ama Baldé ak Franc. Waaye balaa ma si ñëw, damay ñëw ci Zarko ak Gris Bordeaux. Gis na làmb ju bëri polémique la, làmb ju bëri coow la, waaye keroog Mor Kankang Diop de papa ma tàmbalee foofu. Keroog dafa mel ni màndi ngeen làmb.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Papa, keroog màndi ngeen làmb de.
Mor Kankang ak Diop de nag, Yàlla sunu borom moo fay sama doom ju baax ji muy Fallou Ndiaye.
Dëgg la, dëgg la.
Fallou Ndiaye dafa honnête. Man sama dooma ni ma jure Aziz Ndiaye, jur Baye Ndiaye, jur Assane Ndiaye, noonu laa jure Fallou Ndiaye. Dafa honnête, jub. Lamb jooju ñaanal naa ko ci, ñaanul naa ko ci, ndax dafa ñëw ci man, ànd ak man, ni ma dama bëgg nga dimbale ma ci sponsor. Moo tax bi ma xoolee stade bi fees ba nit amatul fu mu taxaw, ma xam ni Yàlla sunu borom ku yabu bàyyeeku sa bopp.
Mooy moo fi nekk.
Non seulement stade bi fees na, fay nañ mbër 150 millions, indiwul lu tol noonu.
Amul.
Kon Diop de ak Mor Kankang, maa ngi leen di féliciter, di leen ndokkeel, di féliciter Bada Sum ak Sall Sum doom ak écrit bi, di féliciter Bada Jonn, di féliciter Daouda Diouf, ñu ko wax Daouda Sarr, ndax ñooñu dañu jàpp ci écrit yi Bawol yi, rawatina écrit boobu Mor Kankang nekk.
Waaw.
May féliciter Diop de. Ñooñu bukki timis lañu, ku leen dàq ci sa gétt boo nelawee danañ del siwaat, lu mu yàgg-yàgg danañ dégg daali. Xanaa xamoon ni ñor neex su baxee xeeñ.
Ak dëgg.
Mbër su waree dégg daali doo yàgg ci tuus bi. Xoolal sama doom ji Sita. Ñooñu ñaar maa ngi félicité ñaari mbër yi, di félicité Fallou Ndiaye, di wax ñi ñooñu ñaar benn mbër mënatu leen a bañ. Su ma doon Fallou Ndiaye nag bi balaa kenn tekki ngembam ma roofaat avance.
Jox ko avance.
Kenn ku ne muutal ko adversaire.
Dëgg la de.
Waaw, wala mu tëgg avance bi, waaw.
Mais li ñu bëri keroog, xaaroon nga ko si ñoom ñaar?
Xaar naa ko ci ñoom parce que Mor Kankang xam naa ko. Diop de xam naa leen parce que ñooñu ay xale lañ yoo xam ni yii, xam nga soo gisee bëri bi yàgg. Xam nga ñaar ñaar ñoo xam ne dañoo am xam-xam. Te yem xam-xam bu ñu dajee, lu waay lal sa moroom da koy lalli.
Dëgg la.
Lu waay nar sa moroom xam na ko. Loolu nag jaar ci mbappat ak foye bëre mooy tax mbër xam ko. Mais am na seen ñoo xam ne fay nañ leen 100 millions saa boo la xasoo seeni tànk ñu xool fi ñuy tëdd.
Dëgg la, dëgg la.
En tout cas maa ngi leen di féliciter solennellement, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ doon roi des arènes.
Gris Bordeaux, Zarko. Le 12 janvier.
Boobu Le 12 nag mooy combat bi àddina bépp war a waxtaane. Alaaji Kebe, le 12 janvier, li yéeme mooy
Muy lan, papa?
Combat boobu, combat Boy Naar Fall sama mag ja ak Doudou Baka Sarr rek la ma jox.
Lu tax mu jox la làmb?
Doudou Baka dafa am 140 kilos, Fall am 80 kilos, ñu war a bëree.
Waaw.
Fall ne na ma keroog bi nga xamante ni dem nañ ba jaay billet yi ba billet yi jeex, ndax dañoo ëppante 80 kilos 140 kilos. Booba reporter day fal, day far, day am mbër te du nëbbu. As Ablaye Naar dafa roon séréer yi ba ñëpp xam ko. Bi ñu demee ba arbitre bi soufflé soufflé gu njëkk, Ablaye Naar jëw rëdd aw rëdd, dafa jàpp ni Fall dafay daw, mu rëdd aw rëdd ne yéen ñaari mbër yi te.
Boobu Alaaji Ablaye Naar fu mu taxaw rek moom la àddina pépp di xool. Am nañu daa jënd bee dañ naa man sañ si Ablaye Naar laay seetaan tey. Yal na ko Yàlla dolli leer.
Amiin, amiin, amiin waay.
Ablaye Naar dikk rëdd aw rëdd ne booy Naar Faal yaag dut ba kasaar bu kenn rëdd wi. Arène bi ne raj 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 ñi ñu yuuxoo. Faal ñëw rëdd weneen rëdd wu gën a ndaw ci biir rëddu Ablaye Naar ne Ablaye mu naa dikk ba tolloog moom ni ko Ablaye mu naa mu ne ko sa waa ji dayo bu rëy bi mu am rek ak dayo bu ndaw bi maam moo la jaaxal, waaye bu arbitre soufflé mu jéggi rëdd wi. Keroog Faal dafa xol xob dut ba kasaar tas loxo yi ci biir gardam
Sëy lamb.
dóor ko 50 coup ñu ànd ñoom ñaar dut bakka. Faal ne Ablaye Naar waxat naa la ko. Faal ma waxoon ni ma làmb du ak maas dabante le Sarko daf leen a dab. Ku bëgg a gis combat boo xam ni heure bu ñu tampoo mu jeex.
Waaw.
Xam nga combat boobu dañ yaakaar ni Ardo day liggéey, Ardo du liggéey dara. Maa la wax loolu man.
Jàpp nañ ne xeex ba dina bëri de, Pape.
Du am xeex. Ku xeex ñàkk combat bi.
Kon communication bi ñu def dañuy guerre naxante la.
Non, dañuy naxante ci xel rek. Mais ñoom ñaar xam nañ ni ku xeex ñàkk combat boobu.
Mais ñu jàpp ni bu dee bëri la ñi Zarko moo si avantage ndax moo ëpp bëre, moo gën a gaaw que Gris Bordeaux.
Lan moo tax ñu ni moo ëpp bëre?
Parce que jàpp nañ ni chute yi mu daan yëpp ci bëre bëriwuñu gis ni Gris Bordeaux daanee kele yu mel noonu.
Non, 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 ñi ko wax kon xamuñu làmb, yàgguñu ci làmb. Ñi ko wax tànn leen bu ñu dee taskati xabaar nga woo leen ñu ñëw toog ak man ma weddi leen. Ban site la waa ji daane bu Gris Bordeaux daanut? Limal ma ci ñaata site.
Non, parce que dañuy faral di déglu, parce que ñi koy wax aussi ñu bëri tamit dañuy nekk ci raam parce que xeex bi lañ jox Gris Bordeaux parce que.
Gris Bordeaux dafa këf Lac de Guiers 2 dawal ko 50 mètres wëndeeloog moom dóor ko ci suuf, ànduñu. Dafa këf Antoine Bakhoum bi nga xamante ni ub na làmb ji rab stade Iba Mar Diop daw ak moom bañ defee dem mu dëj tànk bu ndeloog moom dóor ko ci suuf. Arbitre bi ni pré diggante moom Bombardier kurpeñ yi tàkk. Bombardier ne xaas Gris Bordeaux rasu fel bopp bi Bombardier def kat appi mu jóg bàyyi ko fa dem.
Mook Tyson.
Daf ko fel daf ko tel daw ak moom dik ko tay Tyson rasu mu àndeelu wëndeeloog moom bàyyi ko mu naay. Dama wax leen ne leen Alaaji Kebe su ngeen bëggee di jox amateur yi xibaar yu dëggu, di leen wax ci làmb lu leer, dellu leen ci archive yi nun ñu ko fekke woon démb laaj ñu nu wax leen Gris Bordeaux amul nu mu daanewul mbër ci bëre amut.
Waaw. Ci bëre. Kon xeex bi lañ gis.
Xeex bi daf ko mos mu neex te Gris Bordeaux xeex bi jigu ko.
Waaw. Waaw, gis nañ loolu.
C'est dommage, sénégalais yi dañuy fàtte. Et puis nag y a pas de journaliste clé maintenant, y a pas d'animateur clé ah ak tel.
Dëgg la. Xeex bi rek li ñuy gis xeex.
Gris Bordeaux xeex, Gris Bordeaux kan la dóor mu daanu?
Xanaa buñ ci génnee Baye Mandione, buñ ci génnee xaw ma ak kan.
Ak kan?
Baye Mandione dañ gis mu dóor ko fi mu daanu.
Ak kan? Ak kan?
Ci luñ gis dóor na fi Baye Mandione mu daanu.
Combat ba nu mu demee? Combat ba nu mu demee?
Xeex bu metti mu dóor ko wan ko ginnaaw, Baye Mandione daanu ñaari yoon ci saag yi.
Déedéet, ma ne avant Baye Mandione di daan, avant muy dóor Baye Mandione mu daan, ñaata yoon la bëreeg Baye Mandione?
Bëri nañ lu bëri mais ci xeex la jeexee.
Dama ne ñaar bëre ba nañ xool sit yu jëkk ya, xool yu mujj yi. Gris Bordeaux boo génnee Baye Mandione doo ma indil keneen. Ñi mu yóbbu ardo ñëpp dañ ko daan jël bu ñuy waxtaanee ba tey kenn mënu koo raaf. Gris Bordeaux dafa mën a riñaan, dafa mën a plaqué, dafa mën a téq. Waaw, xeex bi daf ko làqoo, mais su ma doon taxaw ci cumikaayam bala moo dégg muñal mu yàgg.
Tey boo indi woon Zarko loo koy bëri loo?
Bu arbitre soufflé la nga amul ci ndiggali rek. Waaw.
Bu ko yeggul foofu pour mu daan ko du yomb.
Bu arbitre soufflé léewtoo leen, làmb dellu ginnaaw bokk na ci, demewet bokk na ci ba mu sax.
Waaw.
Nga dig ko xeex waa ji fëx nga dajeek moom mu sànni kurpeñ nga wàcc. Loolu nag il faut nga souplesse, daw takk ci daw lang ci ndiggale rek loo am jël.
Loo am ci.
Waaw.
Loolu mooy làmb ji.
Waaw.
Ba tey Albourakh Franc.
Gris Bordeaux su ma ko doon digal, soo laajee nit ci menn mbër loo ko doon digal da ngay laaj ka ca des.
Da nga ci keneen si boo doon digal Gris loo koy jox, Pape?
Ràccal say tànk,
Waaw.
Dégg nga daal yi ba tàyyi. Ràccal say tànk, léewtoog moom ndànk, su fëxee nga wàcc dagg sa bopp dajeeg moom kurpeñi tàkk. Te nga nungoo dellu ginnaaw la faal dafa ma wax ni ma làmb dellu ginnaaw ci la bokk.
Dëgg la, léegi dañuy dëggal seen bopp ba yàq seen làmb.
Waaye dëggal sa bopp bëgg a jël bëre bi jël duma yi ne ma coono daf la ciy fekk. Da ngay jël adversaire duma yi bàyyee ko bëre bi, mbaa nga jël bëre bi bàyyee ko duma yi.
Waxu signature du dem làmb, papa.
Waxu signature demul làmb. Saa boo jëlee waxi signature yóbbu ko làmb am lu la naqari.
Mbëri kon mbëri.
Gris su ma doon moom damay ràcc samay tànk ba mu sax ma léew toog waa ji mbapat. Diri ku rek.
Waaw.
En tout cas combat la boo xam ni bokk na ci combat yi gën a naqaree pronostiqué ci àddina bi. Bokk na ci combat yi gën a neex ndax jël bi nar a am àddina bépp dañ koy waxtaanee bii jël naka la mun a amee.
Ñuy am xel ñaar ci grand combat yi ni mu jeexee ay décision arbitre, xalaatoo ko ci làmb ji, papa?
Non, bi wal bit gàng lay doon.
Laa ilaaha illallah.
Kurpe mën nañ dóor nit aussi mu liis ñu maap ko mu tëdd.
Ñaari gaynde la de.
Waaw.
Ñaari gaynde la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye Zarko su ma ko doon bëreloo du ma ko génn ci bëre bi. Gris Bordeaux su ma ko doon dénk du ma ko génn ci xeex bi. Waaw.
Doo ko génne ci xeex.
De du ma ko génn ci xeex bi te Gris su ma doon moom it bu arbitre soufflé li may am dama koy wut léegi, du ma jël temps.
Bëre bu yàgg bi arrangé wu.
Zarko su ma doon moom it li may wut du ma ko wut léegi léegi, damay jël temps.
Papa, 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 yaa ngi bëri làmb ji de.
Waaw, maa la wax loolu.
Kii lu gaaw ko arrangé, kii jëlal sa temps moo ko arrangé.
Alburaax nag doyuma ci seede ndax samay dooma ko moom. Ñooñu ñooy suma doomi xol. Muy Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Njaag ak seen mag ma sata.
Sa kër.
Maa ngi leen di ñaanal yàlla nañ sut alima jigéen aw fan te ëpp ko wërsëg, ëpp Alaaj Njaay Ala Jaay seen baay wërsëg ko fan.
Amiin yaa rabbi.
Li waran seen maam ci kër Seydi Hadji Malick, seen maam seen baay def na ko, li waran seen baay Abdou Aziz ànd na ak ay rakkam ak magam def ko. Alburaax nag moom lañ waran def l'homme de l'année ci làmb ji.
Moo tax jox bàyyi lañ jox meilleur promoteur, réew yëpp nangu.
Promoteur bu tëgg sa làmb amatoo loo ko eggalee, bàyyi dikk na la jëlal nangami millions yi lekk, loo ci defan nga ne nangam mu remboursé la ko àggale làmb ja. Mbër mu joxe avance ci suuf, promoteur bu joxe avance ci suuf mënatoo dem, wala nga joxe avance ba mu sax nga manqué, soo ñëwee déey bàyyi mu déey Aziz ñu abal la nga tëgg sa làmb boo paree fay. Boole kook man Sénégal xawma lu ñu bëgg.
Kenn dakaa xam.
Ba Abdou Aziz Ndiaye bàyyi làmb, mbër yi dem nañu bay feeku 1,5 million ci 2 millions di jooy guddeeg bëccëg. Xam nga damay wax ni ku ñu jur bàyyi fi ak ku ñu defar ba fi bokkuñu.
Déedéet, mënuñoo yem.
Baye Ndiaye ak Abdou Aziz saa buñ dikkee ci làmb, làmb ji am xaalis, am coow, am combat yu yegg. Ki ko mën ak ki koy jéem bokkuñu.
Bokkuñu.
Abdou Aziz dafa doon ak bër. Bëre doon nag bër du sëgg takk ngemb. Nit lu muy def ca doon nit lu muy def te nekk ca cadre, nekk ca ndaanaan, mbër la ca.
Dëgg la.
Waaw.
Mbër la ca.
Waaw.
Papa, Franc Ama Baldé. Lamb jooju tamit yegg si na, waaye sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel de, papa, di xaar tamit nag yéen waxkatu lamb yi ngeen tojol ñi lamb jooju, Franc ak Ama Baldé.
Franc ak Ama Baldé ay moroom lañu. Tolloo taay presque.
Waaw.
Tolloo doole. Bokk nu ñuy bëree. Combat la boo xam ni ba saa bu ñu tampoo di nga gis bëre boo xam ni ba nga juddoo ci sa ndey ak sa baay mosoo koo gis. Maa la wax loolu. Ñoom ñaar dañoo mbappat bari pi. Te ñoom ñaar duñu ay xeexkat, ay bëreekat lañu. Ba pare di bëreekati loxo.
Waaw waaw.
Waaw.
Franc day bëri ci loxo, Ama day bëri ci loxo.
Képp koo xam nag songo bu ñu songoo congam kaw, képp ku boot te jàppoo yaay jiitu. Ndax ay poids lourd lañu. Waaw. Naka teg sa baaraam fii ma la wax. Bu ñu ca àggee, bu ñu songee joxante wet, ku boot te téewoo ci sa loxo morom ba ca des, teel ba ca des, yaa koy jiitu.
Waaw.
Man maa la wax loolu, man Xaadim Samb, dara du ko dindi. Maa la wax loolu.
Seen lamb ñoom ñaar dina am xeex?
Non, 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 dañuy bëre.
Dañuy mbapat.
Dañuy mbappat. Ñoom ñaar mënuñoo xeex, duñ sax dugg.
Mais ñuy analyser ne bu ñu mbapatee avantage Franc la, lan nga leen di wax?
Loolu xam nga mbapat ak làmb bokkut.
Mbapat ak làmb.
Déedéet, mbapat ak arène bokkuñu. Moo tax dañuy gars yi dañuy wax rek. Mbapat ak arène bokkut.
Parce que pour Ama, pour mu daan Franc, foog mu couché.
Mbapat ñetti butéel ngay indi ak yaari fas.
Waaw.
Ama junniy bu arène 100 butéel ngay indi. Mbapat 50 000 ngay xor di xaar million. Arène 100 millions lañ lay fay nga xor 10 millions mbaa 15 millions, bokkuñu. Mbapat ak arène bokkuñu, jigéen wuñu sax. La nga jàng ca mbapat ma ba man ko da ngay dikk arène mel ni mosoo man dara ci àddina.
Dëgg la.
Bokkuñu, dañuy wax rek.
Fi Franc toll fii la Malick Niang tolloon. Bi mu jëlee Ama, ñëpp ne Ama day xam mu ñëw wane boppam. Ama dafa mën bés yu mel nii.
Ama dafa man bés, amu fit, te li nga bëgg du la ko may parce que Ama du la bàyyi ngay xaar, du la bàyyi ngay xool. Avance bi Faalay Balde bàyyam mujj a lekk mooy avance am ak Malick Niang. Maa ànd ak Gaston joxe avance bi ak Pape Thierno Ba.
Waaw.
Keroog laa mujj a gis Baye Faalay Balde. Combat boobu bi ma joxee, bi ñu joxee avance, balaa combat bi ñëw Baye Faalay Balde génn àddina. Ginnaaw Yàlla man la Gaston yóbbu pour ma ñëw wax ak Baye Faalay Balde, mu ne ana Souleymane Sil Balde, Souleymane la ko daa wax, yéegal nga jël kaalis. Moom Baye Faalay Balde moo ma noonu bu caat màggee mu jeeg.
Wallaay dëgg la.
Waaw, Ama bu kib timis la, boo ko dàqee ci sa gétt day dellusiwaat. Am na fit, yaru na, ñime na, te dafa doon nu bëre nag.
Dafa doon bëre.
Waaw, métier boo ko doonee bëgg ko danga ciy am facilité. Waaw.
Yaa ngi wax xam-xam.
Boo doonee métier, bëgg métier mi, danga ciy am facilité. Li bàyyi Ama Baldé def amut benn mbër bu nekk Sénégal bu ko sa bàyyi def amut. Ci li mu def ci bëre amul benn mbër koy wax ne doomi mbër laa. Li bàyyi Falaye Baldé def amul beneen lutteur bu ko def ci Sénégal. Kenn rek a def lu ko jigéen wala mu def lu toll ni moom, muy Mbay ja Jóob la Lion de Jandeer. Falaye mësta daw, mësta sàqi làmb. Da nga daa dóor rek mu ñëw, waaye saa bu la jàppee mu jeex. Moom la Ama nuru. Dama la ni métier boo ko doonee bëgg ko da nga ciy am facilité.
Foofu la Ama toll ci làmb.
Ama heure buñ ko diggee coono ci àddina bu dikkee am ndam. Gris Bordeaux moo Franc moo daa xeex Gris Bordeaux.
Déedéet.
Moo Gris fu ñu mujj.
Waaw, ci xeex bu métti ma la ko gañe.
Tegal sa baaraam ma dem te ñëw.
Nga dem te ñëw papa. Saa su ne loolu lay waxee, dañu teg baaraamam mu dem te ñëw. Ñuy bég bu baax a baax a baax ci jotaay bi ak kàddu waxtaan yi nga xamante ne am na solo ñu séq ak moom. Naam, lu ñu amoon ci temps xoj nañu, waaye ñu koy gërëmaat bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Di la bàyyi rek papa nga joxe li nga xamante ne moo di dernier kàddu yi.
Dernier kàddu gi mooy santaat Yàlla sunu boroom, di ko tuubal, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di gërëm sénégalais yépp ak sénégalaises yi. Di wax ni ñoo ngi jëm Kokki di fekki Serigne Makhtar Naar Lo, muy bés boo xam ni bésub ndimbalante la,
Dëgg la.
ndax sëñ Makhtar moo wuutu Serigne Mat Saxiir Lo boroom xalima gu barkeel ga.
Wallahi dëgg la.
Kon képp koo xam ne am nga fa doom wala nga am fa sët wala sa mbokk am fa doom mbaa mu am fa sët, Yàlla man loo la ko, nga mën a dem demal génne la nga am joxe. Soo ko mënut jaaral ci Wave wala nga jaar ci yeneen xarala yi. Di jël nag sama kàddu di ñaanal nag sama xarit, sama genn wàll, sama mocce, muy Alaaji As Ndaw Ndukkumaan,
Borom ma jaahidu.
boroom wa jaahidoo.
Wallahi dëgg la, tur boobu yaa tax ma tàmm ko.
Moo noon sëñ Maxtaar sa baay ba moo ma noon baa ba ni ma bàyyil, moom la ma sama baay ak sama nijaay joxoon.
Ndeysaan.
Sama baay bind ko leetar jox ma ko ni ma aas bi nga mënut maa la mënal te soxla naa ku ma dimbale. Mu jox sëñ Maxtaar, mu jox sëñ Mat Saxiir Loo leetar ba, sëñ Mat Saxiir Loo jàng leetar ba denc ko ab diir. Mu dikk ne aas leetar bi ma sa baay joxoon da nga koo fàtte. Mu ne ko déet, ba ma ko joxee joxoon naa la ko. Mu ne ko damaa bëgg nag nga ñëw dem yori leen. Néew ko demal yori sa baay, def ko ni yori leen. Kon Alaaji As Ndaw, sa yéene ci Kokki, sa yéene ci Alxuraan, noo ngi ñaan wenn araf fu ne Yàlla na ko Yàlla def mu dem at te at mi doon atam barke ci yow.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Di ko félicité, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom, Yàlla na dajeek ndimbalal Yàlla moom As Ndaw Ndukkumaan.
Moom As Ndaw Ndoukoumane.
Kuy xalam di ca jaayu nag,
Wolof a ko wax de.
Xam ngeen ni boisson original moo ko moom Ak Cobra.
Cobra. Ak a neex.
Original nag, original mango bi moom sabar gu tas la, waaye Cobra loo mën a lekk ci àddina, boo laanee Cobra mu rees ci saase, ndax Cobra ay fruits lañu ko defaree. Original la Cobra nag mooy génne asaka, di natt muuram koor, du liggéey lu araam, bokkul ci lu araam, bokkul ci lu Yàlla yi suñu borom di tere. Cobra.
Cobra.
Kon As Ndaw, ñu ngi lay félicité, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla, di wax ni As taxawaayam ci Kokki taxawaay bu rafet la.
Wallaay dëgg.
Di ndokkeel nag sama xarit, sama doomi ndey, sama géer, général Maysa Sele Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaanal yaa Màggat Jóob ak njabootam gépp ca Kokki, Yàlla sunu borom may ko fan wu gudd, ndax Kokki googu la ko bàyyi Sele indi woon, fa la ko bàyyi ba tey. Yaa Màggat nga toog uufal bàyyi Sele njabootam nga. Njabootug bàyyi Sele nag, Birama Sele seen maam bi nga xamante ni bii lotissé nañu réew mi, keroog bi nga xamante ni bii Amari Ngoone Sobel Lat Sukaabi Ngoone Jéey yëg si na foofu, dafa laaj dëkk bi, ñu ne ko fii mooy Njàmbur, mu ni li kon naa leen defal jaraaf. Maysa Sele maam ma jëkka doon jaraaf Njàmbur, maami Ablaye Naar Samb mi jur dem Fal Samb mi ko jur, Ablaye Naar moo doon woy taayaan ga, kooku jaraaf Njàmbur la doon. Nee naa ko bërki démb, yow nekkoo Kokki doon bukki bu muuroo deri xar. Kon général Maysa Sele, yow ak sa famille, noo ngi ñaan bis bii nuy séentu Kokki, Yàlla nañ ci dugg ak baa génn ci ak siin. Di ñaanal Serigne Makhtar Naar ak Serigne Fallou ak njabootam yépp ak kullu mbindaafun moo xam ne jëm si nga Kokki. Di ñaanal nag sama xarit, sama rakk, muy Alaaji Serigne Mbuub, moom Baara Mbuub ak ay rakkam, duma leen lim. Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér. Waaye daal bu caaxaan demee dëgg des. Dama wax li may wax ni président Macky Sall, ku bañ a gis jëfam, boo jëmee sa kër sëriñ da nga gëm, waaye ku bañ a gis jëfi As Ndaw Kokki, boo duggee Kokki gëm, waaye boo xoolee gis lu mu jëf. Kon As, noo ngi ñaan sa alal ji li ci des, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla bu ci sarax bu ay génn. Noo ngi jox ñëpp rendez-vous Kokki bandeek dogal Yàlla. Di ñaanal Serigne Makhtar, Yàlla na suj mat sut mat sëñ mat saxiir loo aw fan. Di ñaanal nag njabootuk Mouhamadul Kabir Mbay te sëñ Sayar Mbay nekk ca bopp ba, ndax ñoom ñooy sëriñi Serigne Makhtar Naar, ndax ñooy sëriñi baayam. Di ñaanal nag sunu sëriñ, sunu rakk, Serigne Maam Cheikh Mbay, Yàlla guddal fanam te may ko wér. Jërë ngeen jëf. Lépp lu ci dëng nit a mutut, lu ci rafet Yàlla sunu borooma.
Macha Allah, lépp rafet na papa.
Jërëjëf.
Jërëjëf Samb, di kontaan bu baax a baax ci jotaay bi, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.